Bi jaayi xayri man abaa.
Mu mel ni ñu ngi jéggalu sax ci jël kàddu gi, waaye li Alquran di wax ni kullu xisbin bi ma ladayhim farihun, wolof di wax ni lu dagg morom ma lay seeti, waxaat ni ñi bokk teen ñooy laxasooy goj. Noonu la sëñ bi. Waaw kay, comme dama dëkk ci koñ bi, waa daayira bi xew la lu mel nii, wax ma ko te tabaarakallaahu, donte du suñu xam-xam, mais ñu yëngu ci diine, ñu wax ñu ko, ñu teew. Yàgg naa leen réclamer lu bëri ni leen léeg-léegi ay programme di fi am te xëy na du ma ko yëg, damay romb rek gis bâche bi, te mbir mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, tabaarakallaahu. Mu mel ni dama mas a jàngal benn mbokk axiru zaman bu Sëriñ Touba, mu ni ma: "Mais yow, lu ma jaaxal, lu tax ngay jàngale axiru zaman bu Sëñ Touba te yow taalibe Cheikh nga?" Ma ne ko Sëñ Touba dafa universel, xëy na sa xam-xam moo gàtt moo tax nga wax loolu, tabaarakallaahu. Waaye li ñu bëgg a wax foofu rek mooy ni li ngeen yëkkati di Touba ca kanam, ma yàgg ko suivre à travers les médias, amoon ci xalaat, mas naa gëstu compte bi, ndax man lépp lu ñu yëngu rek lu jëm ci diine, ndax lii ñi nga xam ne ñoo jóge tey Touba ñëw, dañu màng yiw pour indil ñu ko. Ndax xam nga fu ma ko teg? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni nit ki bu de génnee àdduna, léppam fay na. Ñett ya mu wax ba ñeent bokk na ci li ñuy wax sadaqa jaariya, mooy lu baax loo xam ne defoon nga ko ci kaw suuf, nga génn àdduna mu des fi. Lii ci la bokk. Wax ngeen ni ay oto mbalit, wax ngeen ay hôpitaux. Imaginel nga jël sa 1000 francs nga def ko ci ñu tabaxe ko hôpital ca Touba, malade ñu ko cay faj. Yow yaa ngi fii, moo xam yaa ngi dund, moo xam yaa ngi ci biir suuf, waaye sa tuyaaba dina la fekk fa nga nekk. Ñu bàyyi xel loolu bu baax. Bu ñu jël sax aspect wàllu ni dañ koy def ngir lan, participation pour Touba, waaye jël ko rek ci hadis yonent bi boobu muy sadaqa jaariya boobu. Dama dégg góor gu mag di Baye Ibou Sakho, ñu bëri xam nañ ko, mu ni bu ñuy woote ci diine, woote ci yoolu Yàlla, bu dee jumaa la wala jàkka wala lu baax, na nga fexe ba sa xaalis na bokk ca fondation ba, te bu mu bokk ca peinture ba, ndax nee na peinture ba mën nañ koo xoos peinturaat beneen, waaye fondation ba kenn du ko dindi. Xam nga loolu lu am solo la. Te Alquran boo demee ci soral Baqara, Yàlla dafa wax ni ñi nga xam ne dañuy def seen alal ci yoonu Yàlla, ka masali habbatin anbaat sab'a sanabila fi kulli habbatin mi'ata habba wallahu yudaa'ifu liman yasha. Yàlla nee na ki jël alalam def ci yoonu Yàlla dafa mel ni baykat bi jël dugub dem bay ko, dugal ko ci biir suuf. Ñun baykat yi xam nañ loolu, ñun kaw kaw yi ku ne xam na ni benn pepp dugub boo ko dugalee, buy saxee ba ñor, ay gub yu bëri lay doon. Gub bu nekk ñaata dugub moo ca nekk, te benn nga dugaloon. Beneen bi ma joxe ci exemple, ma ni booy dem tool di faru ji, loolu nag waa Dakar duñ ko xam, ñun kaw kaw yi ñoo koy xam. Li ngay jiwee ji dugub, xale bu ndaw attan na ko, waaye bu demee ba ñor, ay charrette wala ay oto ñoo ko fay jëlee. Def ci yoonu Yàlla noonu la mel. Touba ca kanam nag liggéey bu mel noonu la, na ci ñëpp def seen loxo, na ci ñëpp def seen loxo, xam ni wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Te tubaab bi kat, damay wax toujours ni gëm loo na la ni boo nekkee États-Unis wala nga nekk Asie wala feneen, dañ lay jox benn compte rek nga dugal ci sa xaalis, gëm ni boo ñëwee Sénégal retiré ko, wala ka nga ko yónnee Sénégal di nga ko retiré. Ndegam tubaab bee la wax loolu, nga mën koo gëm ci ay chiffres, waxuma la ak loo xam ni borom bi tabaraka wa taala moo ko wax ci Alquran, nga war koo gëm. Yàlla nee na lu ngeen def fii ci kaw suuf, joxe ko ngir Yàlla, di ngeen ko fekk ci seen kanamu borom. Te nag sëñ Abdou Lahad Mbacke mu baax ma nee na bàmmeel, nee na ku ca dugg fekk fa lu lay gaañ, yaa ko fa def. Ñu ni kon lu tax nga wax loolu Mbàkke? Mu ni bâtiment bu bees tàq, peinture bu bees, matelas bu bees, lal bu bees, nee na nga fanaan fa ay matt xaw laa rey, yaa fa indaale matt ya. Kon nañu góorgóorlu bu baax ci liggéeyu Yàlla. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, ñu leen di balu xàq ci jël kàddu gi. Waa Touba ca kanam, ñun de ñu ngi ci suñu reçu, mi ngi nii ci suñu poche, alhamdulilah. Te dinañ ci def suñu soxna ak suñu njaboot, incha allahu, ndax lu baax la te ca kanam la jëm. Te Touba moom dem mu dem, demul mu dem, ndax Sëñ Touba ko wax. Te damay wax toujours benn baytu Sëñ Touba, bàlleen ma foofu laay daaneele.
Nit ku nekk da nga war a am njëriñ ci nit ñi. Sëñ Tuubaa am njëriñ ci nit ñi moo tax mu am li mu am. Wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil bahri wal bahri za nafin. Lu tax ma am loolu? Mu ni za nafin, damaa nekk borom njëriñ bila dararin, te amaluma kenn lor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.